Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla fan wi gudd, di ko ñaanal Yàlla naal yi nga xamee ni moom la naal yéene ko liggéeyal maamam ja, Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala may ko kàttan bam àggale ko te ñun ñëpp ñu fekke ko ba naala dina naal ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaye itam di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha mi nga xamee ni moo fi toogee jataayub Cheikh Mahamadou Lamine Baara ak jataayub Sëriñ Sidi Maxtaar, Yàlla yàggal ko fi, guddal fanam. Di ñaanal Sëriñ Basiiru Coro mi nga xamee ni moo fi toogee toogaayub Sëriñ Cheikh Coro mi nga xamee ni moom lañ fas yéene indi lenn ci moom ci ab tënkam. Di ko ñaanal Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala guddal fan wi, wéral cër yi, ba naal yi nga xamee ni moom la yéene naal liggéeyal ko maamam ja, mu àggale ko te ñun ñëpp ñu fekke ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Cheikh Coro, waaye juróom mi ngi tudd Sëriñ Cheikh Mouhamadul Lamine Baara, Cheikh Mouhamadul Lamine Baara ibnu Cheikhul Xadim. Waaye juróom bu jigéen mi ngi tudd Soxna Joor Taal. Soxna Joor Taal di doomi Muhammadu Fatma Taal, doomi Baaba Taal, ba càllala ga ba àgg ca càllala ga. Kon Sëriñ Cheikh Coro ñaar ñi ñoo ko seq, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak Soxna Joor Taal. Sëriñ Cheikh Coro mi ngi ganee jamono ci atum 1930, 1930, ci dëkk bu ñuy wax Louga. Foofu la gane àdduna. Ci wàllu njàngam moom Sëriñ Cheikh Coro, Cheikh Mouhamadou Lamine Baara moo ko dalal. Ginnaaw ba dem na Mbàkke Kajoor ci sëriñ bu mag bu ñuy wax Sëriñ Maxtaar Sëy ci wàllu alxuraan. Ginnaaw ba mu dem ci dëkk bu ñuy wax ci de Jaxate, ci góor gu mag bu di wax Sëriñ Xamar Jaxate, Sëriñ Xamar Jaxate. Foofa itam jaar na fa ci wàllu jàng. Ginnaaw ba dem na dëkk bu ñuy wax Ndimeen ci bu ñuy wax Sëriñ Mamar Salma, itam dem na fa. Yooyu yëpp ngir sàkku xam-xam, xam ni doomi soxna jàng rek mooy li ko war, moo tax mu laxasaayu jaar fii mu jaar fépp, ngir xam na ni lim bëgg mi ngi ko mën a amee ci jàng ak xam. Moo tax mu yitte woon ko ta defoon ci farlu lool. Ginnaaw bi nga xamee ne itam toppatoo na wàllu njàngam ba Yàlla dogal lam ca doon wut mu am ko, ginnaaw bi ci la ñibbisee, ci la laxas dellusiwaat. Ginnaaw bi nga xamee ne itam ñëw na, waajuram mu jigéen di Soxna Jortaal jël ndono li nga xamee ni moom la jële woon ci Cheikh Mouhamadou Lamine Baara daal di ko koy jox. Sëriñ bi jël ndono loola daal di koy jox Sëriñ Moodu Baara hadiya. Kon moom teel naa joxe lool addiya, tayit mel na ne teel naa xam njariñ la. Mu daal di jël ndono la nga xamee ne moom la doone woon ca waajuram wa di Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, jox ko Sëñ Moodu Baara mi nga xamee ni moo fi nekkal loon Sëriñ Baara, magoot ci njaboot gi, mu jox ko ko addiya boole ko ak jébbalu ci moom. Ginnaaw bi nga xamee ne gisatul waajuram, mu daal di jébbalu ci Sëñ Moodu Baara, nekk ci ay ndigalam, woy ci gannaawam.
Ginnaaw ab diir la ko Sëriñ Moodu Baara jox ndigal mu yeesal dëkk bu ñuy wax Daaru Muhin. Foofa fa la sax moom sëriñ bi ba niñ ko noppee gis ci saayir, musta génn dëkk booba. Mu doonoon barab boo xamee ni fa la daan jaamu Yàlla ak di ko fa wéetal ak di fa liggéey ak di fa yar ak di fa tarbiya ak di fa bay. Boole woon bay dunde, waaye itam yar ak njabootam ci yoonu siraatal mustaqim, waaye itam yar ñi nga xamee ni moo ñoo jokk ci moom, mu di leen yar, di leen yéege, di leen tarbiya. Ginnaaw loolu itam, bi nga xamee ni sëñ Moodu Baara jóge na fi, mu yeesal njëbbal gi nga xamee ni moom la jébbal woon, yeesal ko ci Sëriñ Abdou Aziz. Sëriñ Abdou Aziz doon magam, mu topp ci ginnaawam di ko déglu ci lépp. Sëriñ Cheikh Thioro nag nekk jëmm joo xamee ni ak taalibe da koo ñoroon lool, da koo ñoroon lool, te lu mu bëggoon la, teyit lu mu xamoon la. Teyit bu ñu demee ba ca kanam ci biir wax ji, dina feeñ ci ne moom ak taalibe lu ko ñor la, ndax taalibe moom boo xësee ba doon amutoo lenn loo xamee ni moom ngay dogal ci sa jëmm wala ci sa bopp wala looy soxlaa ci sa bopp. Kon buñ demee ba ca kanam dina am lu firndeel wax jooju. Ginnaaw bi nga xam ne itam nekk na ci ginnaaw Sëriñ Abdou Aziz, topp ci moom toppin wu rafet. Ginnaaw bi nga xam ne Sëriñ Abdou Aziz jóge na fi, mu topp ci Sëriñ Sidi Maxtaar mi nga xamee ni moo fi mujjee jóge, mu topp ci ginnaawam toppin wu rafet ba Yàlla dogal li muy dogal. Moom Sëriñ Cheikh Thioro nekkoon nit koo xam ne si ne nituk social la woon, maanaam da daan dimbalee ci li nga xamee ne moom la ko Yàlla jox, muy ci wërsëg, muy ci baatin, muy ci saayir, muy ci wàllum xam-xam. Da daan dimbalee ci lépp li ko Yàlla joxoon, da ci daan dimbalee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax dëkk bee mu nekkoon, tund wa ko wër wépp, dëkk boo fa dugg waxal Sëriñ Cheikh Thioro, daan la wax ci moom wax ju wér yoo xam ne si ne bis buñ la ko waxee da nga jaajawaat baax a baax, xam ne baax rek am solo. Ndax da leen daan dimbali ci loo xamee ni dañ caa lottoon lool te yaakaaroon ci kenn, waaye heure buñ mosaa jaaxle wala heure bu seen bët mosaa xonq, bala ñoo gis kenn gis jëmmi Serigne Cheikh Thioro. Ñoom dañ koy wax, dañ naan Serigne Cheikh Thioro boo mosaa jaaxle rek mu teew ci sa kanam ci ay jafe-jafe yu bare bare. Daan jubóole nit ñi, daan dajale seeni xol, fu ab diggante ñagas mu jaar fa rataxal ko ba mu ratax, fu naqar am mu ànd kook ñoom ba bànneex ñëwaat mu ànd kook ñoom. Daan leen dimbali ci tawati yaram, di leen dimbali ci tawati xol, di leen dimbali itam ci tawati roox. Ndax ci sunuy nopp nit andi na fa jàngoro june mu tàqali kook moom fasaasa. Waaw, daan nañ jàppoo nit andi ko ci moom, buñ jàkkaarloog moom rek danaan leen bàyyi leen ko, te buñ ko bàyyee cocc lay def. Kon daan na leen dimbali. Ñu demoon ba miis ko, demoon ba xam ko ñëpp, kenn ku ne mu féete la foo xam ne si ne amoo kenn ku la fa féete, mu féete la fa ngir Yàlla, aju ci woon dara. Ndax ni daan na xewle ngénte ñëw yëgal ko ko, yaakaar naa sëriñ moom boo ko yëgalee ngénte la cay warte fa mooy ñëw tudd dem, waaye moom da daan yëkkati la nga xam ne moom lañ war a def ca bis ba joxe ko ba pare ne leen nag bu fekkee na ni ko mu ne ko boo demee tudde ko diw, waaw, wala boo demee tudde ko sa xarit sàngam, Te fii yaakaar naa boo dee ngénte, ku la fi jox 10 kilo ceeb bëgg nga tudde ko doom. Kon nag moom da daan def lépp ba pare du ca séentu dara, ndax ñoom xamoon nañ bu baax jëf lu baax dayo ba mu am ca Yàlla. Ndax li Sëñ Saaliw ne woon, liggéeyal Sëriñ Tuubaa duma ci yërëm kenn, ndax dama xam njariñ la ca ne. Kon moom ci foofu la nekkoon, foofu la daan dox. Nekkoon itam koo xamee ni ndaw yi nga xamee ni moom la ko Yàlla boole woon ak ñoom, kenn ku ne dalaa tegoon ci yoon wu leer naññ woo xamee ni boo ca jaaree lépp li nga bëgg ci àdduna di nga ko am, waaye itam la nga bëgg ci àllaaxira danga ko am. Ndax moom daa yore woon saayir, yore baatin. Kon ci noonu la daan doxe moom Serigne Cheikh Thioro. Ginnaaw bi nga xamee ni topp na Serigne Sidi Mokhtar toppin wu rafet, nekkoon itam koo xamee ni kilifa yi dafa amoon ak ñoom relation. Kilifa yu bari daan nañ ko fekk fële di Daaru Moyen, daan ko ganasi. Mu amoon ak relation lool Sëriñ Abdulaat moom Seex moom Seexul Xadim ak Sëriñ Murtada ak Sëriñ Saaliw Mbàkke. Moom ak Sëriñ Murtada nag moom seeni tool daan na sësaloo lool. Wax nañ ne daan na bay tool bu yaatu, tool bi rafet lool, tubaarkàlla, mu jël ko jox ko Sëriñ Murtada addiya. Wax nañ ne sax am na benn bis boo xam dañoo sësaloo ay tool ñoom ñaar, mu mel ne tool sëñ Cheikh Thioro daa gën a meññ lool tool sëñ Murtada bi. Sëñ bi daal koy xool bi mu jàgg, mu daal di koy jox Sëriñ Murtada addiya. Kon loolu ak taalibe dëgg la, waaye itam tolluwaay dëgg la. Sëriñ Saaliwu ginnaaw bi nga xamee ni sëñ Cheikh Thioro jóge na fi, daani borom addiya yu bari ya te jigee. Kon sëñ Cheikh Thioro addiyam te daan bari ba pare jigee, waaw. Te loolu mooy li jafe lool, ndax am na ñoo xam bu ñu la joxe addiya ju bari at mi moom pare taqalikoo naan jege, waaye moom da daan bari ba pare jege. Kon loolu ak taalibe la woon dëgg-dëgg. Kon daa amoon kilifa yi doomi baay mi ñëpp daan ko fekk Daaru Muhin. Am na genn ngan goo xam ne sëñ Modou Aïssa moo ko gane si woon, gan gu neexoon lool, masha Allah. Am na loolu ñu ci nettali barki démb nañu ngan googa ba ko sëñ Cheikh Thioro, ba ko sëñ Modou Aïssa di ko gane sëñ Cheikh Thioro, dafa am Baay Faal bu ñuy wax Sëriñ Moodu Mbaw, nekk ku am pastéef, nekk itam koo xam ne liggéeyal na mag ñu bari, dëkk ca dëkk bu ñuy wax Bàttal ci ginnaaw Daaru Muhin, sorewul lool ak Daaru Muhin. Bi nga xamee ne sëñ bi jàpp na ngan gi, dafa sant sëñ Moodu Mbaw mu wutal ko 30 ginaar. Sëñ Moodu Mbaw wutal ko 30 ginaar yi ba di ko andi. Bi mu dikkee ba agsi ñuy wàññi ginaar yi, ginaar yi daal di manqué genn ginaar. Sëñ Moodu Mbaw ne ko boole naa ci waruwaay wi nga xamee ni moo defoon, moo doon andi ginaar yi, boole naa ko ci, muy 30. Xam ne loolu maanaam moom mooy macha Allah di ko am pastéef, tubaarkàlla. Yàlla na Yàlla tabb ko ak wér ak kàttan ba li mu bëgg a yéene liggéey mu àggale ko. Moom Serigne Cheikh Thioro nag mi ngi fi jóge ci atum 1994. Atum 1994 lañu Serigne Cheikh Thioro dëddu, wan njaboot ginnaaw, wan taalibe yi, soppe yeeg xarit yeeg dëkkandoo yi, ñëpp gisatul jëmm ja. Di at mu metti, at mu tiis, at mu weet ci ñoom, ndax ku daan gis fu ñu toll, miinoon ko ci bët, miinoon ko lool, jekki-jekki dëddu wan leen ginnaaw ci coobare suñ borom subhanahu wa taala. Ay itam njaboot gi muñe ko ci kullu nafsin saa'iqatul mawt, kullu man alayha faan, kullu shay'in haalikun illa wajhahu. Waaye wax nañ ni moom Serigne Cheikh Thioro ci sababu baatin li ko fi jële, dafa fekkoon Serigne Sidi Maxtaar tëdd hôpital, mu seeti ko ànd ak benn doomu baayam, ñii ni sëñ Mustahin, ñii ni sëñ Mudu Aysa. Bi mu duggee ba génn Maanaam moom gisee sëñ bi daal, xam na yaramam daw ci lool. Bi ma àndeek doom baayam bi génn daal di delluwaat ci biir, ne ko nag tëraay bii de bu la naree yóbbu, bàyyil ma demal la, ndax xam naa ne li nga war a liggéeyal sëñ Baara des na, li nga war a liggéeyal itam sëriñ Seexul Xaddim des na. Kon boo naree dem, naa la demal, naa la jox sama ruux te dem, yow nga des. Loolu nag sëriñ Sidi Maxtaar firndeel nañu ko ci ay siyaar yuñ ko daan siyaare ay yooni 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 yoon, ci buñ ko daan siyaare ci bi nga xamee ne ci la tooge ci xilaafa Seexul Xaddim. Netti nañu ko ay yooni yoon, nga xam ne kon liñ doon wax naan sëñ Cheikh Thioro dafa nekk teel a joxe addiya, dafa joxe ba joxe bakkanam, dafa gore di joxe ba joxe bakkanam. Kon yaakaar naa foofa fa la joxe mën a yam, joxe ba joxe sag ruux, kon joxe mënu ko weesu. Kon képp ku aju ci moom wala képp ku ko yaakaar, war nga roy ci melokaan yi nga xamee ni melo woon na ko, di melay sang, di meloy ku baax, di meloy ku sell. Kon ñi ngi jéggulu di dogal ngant, di xam ne lii de dafa am genn kilifa gu ko sàkku ci ñun, di loo xam ne luñ lottu la, di bu dee xam sëriñ Cheikh Thioro bokk nañ ci ñi ko gën a xam, ndax wax dëgg Yàlla bàyyee nañu fi ci ak ndaw lool. Kon xëy na ay nettali yoon jaar wala yoon dégg wala yoon gëstu moo tax ñu mën cee wax lii, waaye lu ci dëng mata di doomu aadama, lëntum xel, gàttug dégg, lu ci mat Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala la. Ndax bari na ñu nu ko gën a xam, waaye xëy na kilifa gi ñu ko sant dañoo gën a jekku, moo tax mu sant ñu ko. Kon ñu ngi dogal ngant bu baax, di ñaanal njabootuk Serigne Cheikh Thioro gi yëpp, Yàlla sàmm leen, aar leen ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Di ñaanal Cheikh Mamadou Basir mi nga xamee ni moo tooge jataayub Serigne Cheikh Thioro, Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala sàmm ko, aar ko, ba yéene jim am ci njaboot gi, mébét yim am ci njaboot gi, mu àggale ko ba naal yeneen tañ fekk ñun ñëpp ci barkeb Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Ñi ngi jéggulu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.